Mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dee leen fàttali samay bis, samay fan man Yàlla. Ndax am na ci fan yi yoo xam ne dañoo am lu ñu ràññikoo, loo xam ne ëpp naa fàtte. Bokk na ci fan yooyu fan bis ba borom bi subhaanahu wa taala rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéegee ko mu dem, mu jëm asamaaw, woo ko ci boppam, ci jëmmam, duy gént duy nelaw. Loola lu rëy la, lu màgg la, loo xam ne la ca nekk ci luñ ci mën a jàng ci ay bind ak i waar bari na lool, rawatina ci képp kuy tooñ ak képp ku ñu tooñ. Xew-xewub rañaan gi ak yéeg gi, al israa wal mi'raaj, daf noo xamal ne mbir du sax, lu metti metti, lum tar tar du sax, adduna day walbatiku. Fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra. Da ngay nekk ci naqar di xaar neex, wala nga nekk ci neex di xaar naqar. Adduna noonu la làmboo, noonu la demee, dara saxu ci. Waaye daf ñoo xamal ne ki texe dëgg-dëgg mooy ki ànd ak dëgg, ki teg tànkam ci njub, teg tànkam ci dëgg, mooy ki amul mujj. Waaye ki texee di dëgg mooy koo xam ki ànd ak caaxaan, ki tegul tànkam ci dëgg. Mbokki jullit yi, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jaar ci ay natt bi mu tàmbalee woote ne Yàllaa ko yónni. Ci la tàmbalee dund natt yu tar, xat-xat yu tar ci digganteem ak waa Quraysin yi mu doon woo. Nga xam ne lor nañu ko, mbew ci kawam, complot ci kawam, pexe ci kawam ngir jële ko fi, ngir ne li muy woote jubluwu leen, jubuwu leen. Ca fukkeelu at ba mu def ko juróom-ñeenti at, ca fukkeel ba ñaar ñi ko gënoon a mën a dimbali ci woote bi di bàyyi taxam Abu Talib daal di faatu. Ñu teg ca fan yu néew soxnaam Sayyidatuna Khadija daal di faatu moom it, muy lu gën a tee tar. Mu daal di génn Makka, xat fa lool, ne xaaral ma dem Taayif woo leen ci lislaam. Ba mu demee ahlu Thaqifin ñoom it dàq ko, ba muy génn ñu xiirtal ci moom xale ya ak way gàtt xel ña, ñu di ko sànni doj ba sallallahu alayhi wa sallam tànkam yi di sotti. Zayd ibnu Xaarisa mi mu àndaloon mu di ko dimbali, dañoo mujj xaañ ko ba gaañ ko ci bopp, muy tartar yoo xam ne ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon dund. Waaye ba mu dellusee ca la ko Yàlla xamal ne ko naqar du sax, ay mettit du sax, xaaral ma ñëw neexal la, woo ko ci boppam, neexal bu rëy bu duun, woo ko ci boppam, yebal Seydina Jibril alayhi salaam mu ñëw jëlsi ko, ñu ànd dem wuy ji sunu borom subhanahu wa taala ci gannaaw naqar yu tar yooyu, gannaaw mettit yu tar yooyu. Moo tax nañu garder sunuy ngëm Yàlla te di ko jéem a dëgëral, tey muñ ak lu mu metti metti, te xam ne li Yàlla dogal te àtte ko mooy du sax mukk. Boo muñee rek mu mujj sedd guyu, mujj neex lool. Li baaxul rek mooy saalit ak bañu dund lu metti tax ngay jaay sa ngor wala ngay jaay sa diine. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem Taif daf doon dox, te Taif ak Makka xaw naa jege 100 kilomètre, gàtt gàtt war naa mat 80 kilomètre. Daf ko doon dox ngir woote lil Yàlla. Waaye bi muy dem di rañaani jëm al masjidul aqsa, baytul maqdis, Jibril alayhi salaam ngën ji malaayika yi la àndal, te booba daa war ci kaw alburaaq, ci kaw fas woo xam ne moo gën a gaaw melax, wu gaaw a gaaw a gaaw. Te bi muy dem daa dox. Bi muy dem moom képp àndoon ak Zayd ibnu Xaarisa. Bi muy dem ci alburaaq, bi muy dem di rañaani, Seydina Jibril alayhi salaam la ko Yàlla booleel. Ba muy dem daa dox wéet lool ne kenn képp la àndaloon, waaye ba muy dem di rañaani daa war, te ki gën ci malaayika yi la àndaloon. Loola di Yàlla daa mën a fay, bu lay fay daf lay fay la aljazaau min jinsil amal. Ni nga dunde lu naqar rek noonu lay fay gay di xaw a méngoog moom ci neexaay. Ba mu demee Taif dañ ko gàttanoo ay reetaan, di ko sànni ay doj. Ba mu àggee al baytu al masjidul aqsa, yonent yëpp la fa fekk, ñoo ko gàttandu, ñoo ko tertu, mu jiite leen julli.
Ba mu demee xat na Makka, xat Taif, kaw suuf sépp daana xat na fi, mënta dem fenn. Asamaana ko mujj dal di koy fat ci boppam. Ba waa suuf réeree wàccuwaayam, réeree tolluwaayam sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du bàyyi mukk waa asamaaw it ñuy réeree tolluwaayam ak wàccuwaayam. Asamaan su mu jaar fekk na fa yonent bu ko dalal, bu ko tatagal, bu ko jox wàccuwaayam, ba ni mu àggee ca borom bi subhanahu wa taala. Loola di ak yëkkatiku, di daraja joo xam ne daraja mënu koo féete kaw. Yàlla borom bi subhanahu wa taala woola ci boppam nga war ko wuy ji. Moo tax ba muy ñëw mu àndaale sërite boo xam ne sërite féetewu ko kaw, muy julli, as-salaa, julli mi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal qiyaama julli la ñuy njëkk a xool. Bu baaxee lépp baax na, bu baaxul nag dara baaxul. Ndénkaaram yi mujj bokk na ci julli bi muy wàcc liggéey sallallahu alayhi wa sallam: as-salaata wa ma malakat aymaanukum. Julli, Yàlla tàgg na ñi nga xam ne dañu koy joxe, di ko dundal, di ko taxawal, waaye di ko digal ci seen ñoñ. Wadkur fi lkitaabi Ismaila innahu kaana sadiqa alwacdi wa kaana rasulan nabiya wa kaana yamuru ahlahu bilsalaati wazakati wa kaana inda rabbihi mardiya. Yàlla ŋàññi na ñi nga xam ne dañuy wóote julli, dañu koy doyadal, meluñ ci nañu leen jiitu woon meloon ci julli. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayya. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Kii dundal julli, kooko daan nangu dogalub Yàlla sunu boroom, nangu ndigalul Yàlla, di ca jëlee féexte ak mbégte. Ki nga xam ne daa wan ginnaaw julli nag di ko doyadal, kooka daa jël yoonu seytaane, yoonu naqar, ndax du ci jële mbégte mukk. Seytaane, borom bi daf digaloon mu bind, mu sujootal aadama, di mbindeef moo xam ne Yàllaa ko bind teg ko nii, ne ko sujootal ko, mu lànk, tax Yàlla toroxal ko, bépp wàccuwaay bi mu amoon mu ñàkk ko, ba tey muy ki gën a yées, ki gën a bon. Ki bàyyi julli nag jamono ji, kan la bañ a sujootal? Borom bi subhaanahu wa taala. Ñaar yooyu xaw nañoo sore. Moo tax ki bàyyi julli daanaka moo gën a rëy bakkaar ba seytaane defoon, ndax moom ndigalul Yàlla mu jëm ci boppam muy sujootal ko moom borom bi moom la lànk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala taxrimna, wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.